Ñu ñëw nag ci jëmmi waxtaan wi, te mooy ñaari safar yi sëñ bi am ci dundam, nga xam ne juñu naa ko léegi, te mooy safarul xuruj ak safarul xaraaj. Sëñ bi ñaari safar yooyu du dund. Safar yi li muy bari bari dafa séddale ko doon ñaari safar. Safar bi sun boroom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Sëñ Tuubaa tudd fa Abdul Jalil. Safar boobu moo tàmbalee safaru jay sasin ba ci safaru talsasin ci lenn version yi, ñenn ñi ne ba ci safaru bamsasin ci lenn version yi. Muy safar boo xam ne nii sun borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, te sun borom kum jëflanteel yow ci jalaalam faw ay nattu dal la, kum jëflanteel ci magaayam faw ay nattu dal la, faw ay coono dal la, faw ay nax dal la. Nga xam ne sun borom day jëflanteeg moom ci turam woowu di Jalil. Boobu mooy safar bi ci njëkk, muy safarul xuruj, nga xam ne mi ngi amee ci amul xuruj, muy safaru jay sasin, nga xam ne mooy safaru tumuranke ga ak coono ya ak nax-nax ya. Nga dégg man kama maxa ak daara jay sasin, nax-nax yooyu muy wax mooy feeñu ko sun borom feeñu woon ci jalaalam, moom lay wax foofu. Li may wax du samay wax, sun borom feeñu gi mu ko feeñu ci jalaalam, Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam: jalaali bi maa lii baana fii xaama jay sasin jalilun kafaanil kayda wa dura wal walam. Yàlla feeñu na ma ci atum jay sasin, moom mi jalil feeñu na ma ci turam wi di jalil. Nga xam ne ci la nattu yi tàmbali, muy safarul xuruj boobu ci amul xuruj. Te saa yu safar ñëwee nattu ya gën a yokk, gën a bari, gën a tar, ba ci safar ji mu diglee màggal gi. Safar yooyu yépp ñooy safar yi nga xam ne suñu borom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Nga xam ne sëñ bi waxal na ko boppam, nee na safarul xuruj mooy safaru taxarru bi wa taabi wal balaa yi, safaru tumuranke ga, safaru exil ga, safaru coono we, safaru balaa ba. Ku ne xam ne ne safar jooju metti woon na. Ku dem ci asiru dégg mu naan xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Samay ñenn wét na, sama kër tasaaroo na ngir tagg may tagg yonent bi rek, te lu ma ko tagg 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 wi cëkk ngir kenn mënut a jot xaq yonent bi ci tagg sallallahu alayhi wa sallam. Safar googu nga xam ne suñu borom dafa jëflanteeg moom ci jalaalam, sëñ bi Tuubaa tudd fa Abdul Jalil. Te safaru jooju sax sëñ Tuubaa moo ko tuddee safarul jalil, du man. Nee na maxal jamilu safarul jalili nihma habibi habasa xalili. Yàlla mi jamil far na safar yi nga xam ne mooy safarul jalil. Safarul jalil yi sun borom da ci doon def sëñ Tuubaa taxliya, moo tax mu ne xalaaniyal jalilu xaama jay sasin. Yàlla defal na ma taxliya ci atum jay sasin. Gis nga safar bi moo tolloog ayab alxuraan bi: alladina xaala lahum nnaas inna annaasa qad jamaxu lakum faxshawhum fasaadahum imaanan wa xaalu xasbuna allahu wa nihmal wakiilu. Loolu moo tolloog safarul jalili. Moo tax sëñ Tuubaa ku yéeme la. Da nga dem ci ak xasiida bu sëñ Tuubaa defar, nga gis ca mu naan Nixmal xaa'il fi dalika sahru fi dalika sahri xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Ma ngi ciy junj xasida xamitu man yaxmi dar, mooy xasida gim tënkee safaru jay seen junatun ca mujj ga la ko loolu. Mu ne daal ka waxoon xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci weer woowu baax na, mooy xasida gi mu defoon ci weeru safar bisub àjjuma, muy xamitu man yaxsimuni min darar. Gis nga sëñ bi safaru jalil yi ni mu koy lënkaleeg xasbunallahu wa ni'mal wakiil yi mooy dafa am lu mu ci jublu, te mooy wane ni mu dundee aaya bi: allazina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxsawhum fa saadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nga xam ne am na sax wax na ne jasaahu maahi safaril jalili fadlu ilahi xibbiyal jalil. Gis nga safar yooyu sëñ bi moo ko tuddee boppam safarul jalil. Nga xam ne safar yooyu suñ borom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Kon aaya bi di allazina qaala lahumu naas inna naasa qad jama'u lakum faxsawhum fa saadahum imaan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ni ko sëñ bi dundee dafa yéeme. Waaye la jeexal aaya ba sëñ Tuubaa dundaat na ko ci safarul xuruj, te danañ ci ñëw. Nga xam ne foofa day wéeru ci Yàlla. Moo tax nga dégg ci asiru maan lahu umuri fawattu wal qalbu tayyibun. Waaye li ci gën a yéeme, safaru jalil yooyu sëñ Tuubaa da caa wane njàmbaar ci koo xam ne ëpp na. Mooy natt yooyu ko teg ak coono yooyu ak exil boobu, bu ko moñoon muñ ko rafet yam ca mu doy. Am na fu mu ko wax: baxda jamili sabri fi ixtiraab yi, ginnaaw bi ma Yàlla mayee ma muñ ko rafet sama tumu rànk gi, bu ci yemoon mu doy. Waaye sëñ bi daa weesu foofu, daa weesu muñ gi ba àgg ci as sukkuru ci maqaamam as sukkuru ala ma yusbiru alayhi. Natt bu la dal nga waroon ko muñ mu doy, yow nga muñ ko ba noppi boole ca nag di ci sant sa borom. Moo tax xasida géej gi ngeen gis yépp muy xasida cant, xasida yooyu cantuk as sukuru ala ma yusbiru alayhi la. Lu mel ni asiru da ngay gis ci tarjumaan ja mu ne xasida gi xasida sukuru la. Gan xeetu sukuru? Moo tax léeg-léegi booy déglu rajo yi ak télévision yi sa yaram day daw. Xam nga cant gi sëñ bi def ci xasida yii bokkut ak cant yi sëñ bi def bi mu diglee màggal gi. Moo tax boo gisee kuy indi bayit yoo xam ne nii cant gi mi ngi ci as sukuru ala ma yasbiru alayhi, mu indi bayit yooyu indi ko ci màggal gi, yow da ngay am problème, da nga naan kii il n'a rien compris, parce que dafa jaawale. Ñu bari nag ràññewuñ ko. Rum naa sukkur bi bil kaax woon noonu ci sant yooyu la bokk. Xasida yi nga gis yëpp muy xasida géej gi sax muy xasida yi sant, xasida yooyu xasida yi natt bu la suñu borom dal teg boo ko muñoon mu doy ca nga weesu ko bari ci sant. Cant googu nag boo ko bëggee indi ci cant bi mu diglee màggal gi, nga xam ne xéewale jeex na, muy sant boromam di def at taxaddusu bi ni'mati, di sant boromam di ko delloo njukkal, jaawale nga. Moo tax loolu ràññale ko baax na. Kon loolu mooy xasiida, loolu mooy safarul jalil. Loolu mën ngaa wax ne mi ngi tàmbale ci xaamul xuróoj muy jasisin ba ci safaru talsasin, ba ci safaru jasisin, nga xam ne ba ci safaru talsasin 1300, 1339, lu sori 1921. Ci lenn version yi wax nañu ci la sëñ bi digle màggal gi. Loolu moo tolloog ci atum talsasin jooju wala atum bamsasin ci lenn ci version yi. Ci la safarul xaraaj ñëw nag. Xuruj bi moom jeex na, safarul xaraaj ñëw. Foofa sun borom day jëflanteeg moom ci jamaalam, ci taaram, ci bëteem. Sun borom ku muy jëflanteel yow ci ab taaram, ci bëteem, doo gisati natt, doo gisati coono, lu lay bégloo rek moom ngay gis. Moo tax jekk na, jaadu na, yellu na ñu comprendre mbégtem safar.
Ndax nii ñu koy bëgg a bëggee phénomène bi xew léegi, ndax loola mooy mbégteem safar wala loola du mbégteem safar? Mbégteem safar, nit ki dafa war a yëg ak gën a bëgg Yàlla am, gën a teewlu boroomam ci weeru safar, gën a teewlu màggaayu suñ borom, gën a teewlu cofeelu suñ borom, gën a xam Sëriñ Tubaa wàccuwaay yu mu joxoon suñ borom, ba tax li ko suñ borom defal li mu réy réy yëpp mu sant ba lottu ci sant ji nee nañ ma santale. Buñ teewloo loolu ci lañ war a am mbég, waaye du ree yu amul njariñ nga xam ne sëñ bi da koo tere ci nax ju nga xam ne nee na ci màndargam tooy la bokk. Kon mbokk yi, nañuy teewlu mbir yi te bañ a topp mbumbaay yi te bañ a topp xew-xew yi, mais ruuxu mbir yi nañuy fexe di ko yëg, nañuy fexe di ko mos. Sëñ Tuubaa la ñu mos la. Gis nga Sëñ Tuubaa ko mos dëgg-dëgg dootal foo, dootal caaxaan. Koy gis muy foo di caaxaan, xam leen ne caf ak Sëñ Tuubaa mosagu ko. Te Sëñ Tuubaa nag zawxu la. Gis nga boo ko ñemee day feeñ ci sa comportement, day feeñ ci ñi ngay jëflanteeg nit ñi. Doo dóor martu kenn, doo xas kenn, doo saaga kenn, te li nga yéene sa bopp moom ngay yéene ñëpp. Xanaa xamoo ne ku mos Sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg, ñu ko xam-xam nañ ko, bu weeru safar ñëwee sax seen xel mi day gën a nàcc, dañuy gën a am xalaat bu rafet, dañu mën a gën a am gëstu, am yuñ génne yoo xam ne nii weeru safar rek leen dikkal, bu safar di jeex ñu di ko ñàkk. Mbégte moomu lañ wax, waaye du mbégte mi xew léegi. Te it nag bu nu saytaane nax Sëñ Tuubaa lim dige te doomi Sëñ Tuubaa yi nettali ko ca bisu 18 safar la ko dige. Seytaane nag bëgg lu ñu njariñ, ku moytuwul da nga dundal bis bis yëpp, jël sa alal joxe ko ba bu 18 safar ñëwee doo am loo joxe. La Sëñ Tuubaa digge woon ña raw la. Loolu lañ ci bàyyi xel. Seytaane dafa bari ay pexe. Kon safarul xaraaj mooy safar bi nga xam ne suñu borom day jëfanteeg Sëñ Tuubaa ci jalaalam. Sëñ Tuubaa foofu doon fa Abdul Jamil, fee Abdul Jalil la woon, nekkoon ci xadratul jalaal, fi mu nekk Abdul Jamil, nekk ci xadratul jamaal. Allahu akbar. Te xadratul jamaal nag beneen mbir la. Moo tax sëñ bi juñu na ko, nee na safarul xaraaj mooy safarul muksi war raaxati wal itlaaqi wa tasriixi. Safar gi nga xam ne ci laay saxee ba faw am noflaay ñu boyal ma. Safarul jasaayi wal tawaabi wal ajri wa maxwi taxabi bila isbaati sayin wa isbaati raaxati bila radi sayin min haksiha. Safar gi nga xam ne ci la ma sunu borom di fay, di ma jox tiyaaba, di ma jox yool, ñu far coono yi te dara dootu ci ñëw, ñu saxal noflaay te safaanu noflaay dootul ñëw. Loolu mooy safarul xaraaj. Moo tax mu ne maxal jamilu safarul jalili. In toll bayit bi ijaas da ca am. Maxa safarul jamili la war a doona, mu def ijaasu xasfin, ñu xasaf safar ga muy maxal jamilu. Nga xam da nga naan safar yi nga xam ne suñu borom day jëfanteeg man ci jamaalam, far na safar yi nga xam ne suñu borom da doon jëfanteeg man ci jalaalam. Nihma xabibi xabasa xalil yi. Gis nga xabibi ak xalil yi, kenn kaa moom lii, kenn ki moom lii, ci jamil ak jalil. Safarul xuruj yi, safarul xaraaj yi, xam nga safarul xuruj suñu borom da ci doon taxaliya Sëñ Tuubaa, safarul xaraaj suñu borom daf ci doon taxaliya Sëriñ Tuubaa. Ñaar yi Sëñ Tuubaa def na ko ci benn bayit: xalaaniyal jalilu ama jay sasin, xalaaniyal jamilu xaama jam sasin. Kon safarul xaraaj suñu borom day jëfanteeg moom ci jamaalam. Waa jaxanil jamaalu bil jamaali wa bi taabduwi wa bil kamaali. Waaye ndaw lu neex, waa jaxanil jamaalu bil jamaali, Yàlla miy boo, Yàlla miy aji rafet, jubal na ma ak taaram ba. Nga xam ne boobu sëñ bi mi ngi ci xadratu jamaal, tudd fa Abdul Jamil. Safar yooyu moo tàmbalee ci lenn version yi ci talsasin ba ci yowmal xiyaam. Gis nga safar yooyu mooy mottalik aaya ba waxoon naa la: allazina qaala lahum nnaas inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fasaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Loola mooy safarul xuruj bi. Waaye fanqalabu Bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabaxu ridwanallahi wallahu su fadlin azim. Loolu moo tolloog safaru xaraaj. Moo tax boo demee ci xasiida ak gi mu tënkee taaba safarul xaraaj, ca tarjumaan ju mujj ci suuf ga, sëñ bi ne nixmal xaayil lam yamsasum suun wattabaxu ridwaanillah. Gis nga sëñ bi ni muy cabaxalee yi muy cabaxal, bu dee safaru jay sin junatun xanil dane safaru jay sin junatun dane nixmal xaayil fi dalika sahri xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Loola ci safarul xuruj la, waaye fii taaba safarul xaraaj mu ne nixmal xaayil lam yamsasum suun. Moo tax aaya bi alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxsawhum fasaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wattabaxu ridwaanallah wallahu su fadlin azim. Ña taxoon suñu borom wàcce aaya boobu ginnaaw ñooñu, ku pratiquer, ku dund aaya bi ginnaaw Sëñ Tuubaa ni mu ko dundee amaatul. Ci aaya bii ci Sëñ Tuubaa lañ déggee aaya bi, te lii ma wax du samay wax, lépp ay waxam la. Moo tax sëñ bi ne safarul jamili maha safarul jalili nihma habibi xabasa xalili mahal jamilu safarul jalili nihma habibi xabasa xalili. Am na ñaari xasida yu mu tënkee muhiya safarul xuruj, suñ borom far na safar yi nga xam ne mooy safarul xuruj. Kon Sëñ Tuubaa moo tuddal boppam safar yooyu safarul xuruj. Am na ñaari xasida yu mu tënkee taaba safarul xaraaj, Sëñ Tuubaa moo tuddee safar yooyu safarul xaraaj. Te loolu sëñ bi wax na ko fu bare bare. Sëñ Musaa Ka nee na ca ama talsasin la woote Jurbel weeru safar tanaa bu leen ma jarbal mahal jamilu safarul jalili nihma habibi habba fa xalili la Bamba way ba muy 12 xasida gi 12 bayit la na Yàlla kenn la bu leen ko def yaar li talsasin min jaysasin xawaytu fillaahi wa fi rasuli ma nawaytu. Am na fenn fu mu wax ne keroog la taalif safarul xaraaji nee na payoor ba tàbbi na kenn du laaji dellootu taalif safarul xuruuji ne mbay ma ñor na lekk ci des bur ruuji. Kon gis nga bi sëñ bi di digle magal gi la génn ñaari safar yi, muy safarul xuruuj ak safarul xaraaj. Di ci junj yi may wax muy safar yi nga xam ne suñu borom day jëflanteeg moom ci jalaalam ak safar yi nga xam ne suñu borom day jëflanteeg moom ci jalaalam. Kon gis ngeen sëñ Tuubaa mi ngi noonu ak safaram yooyu, te mooy safarul jalil ak safarul jamil. Bu ko defee yi ko suñu borom defal nag ci weer yi, bu fekkee waxtu yi maye na ko, ñu tudd ci yenn rek daanele ko waxtaan wi. Sëñ bi wax na ne weer wu ne dana tonowu, waaye weeru safar nag ci la tonowam di ëpp. Sëñ Tuubaa amul moroom, mën nañ koo xam ñeneen sëñ Tuubaa amul moroom, waaye ñàkk moroomum sëñ Tuubaa gi moom safar wu ne mu gën a feeñ. Te 18 safar dafa tolloog turu Yàlla ñu wax xayyu, day dund di màgg ba àjjana moom 18 safar boobu. Sun borom sëñ Tuubaa wax na ne Yàlla aar na ko weer wu ne, waaye rawatina weer safar. Salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani xalaa mahin mahal xabsa wa safar. Nee na rabaahi fi ixdaami xëyri wadaa badaa wa fi kulli sahrin saydu ribhi wa fi safar. Sama tono ci liggéeyal gën bindeef feeñ na, bir na, leer na, bépp weer sama dolliku tono la, waaye rawatina safar. Xoolal bayit bi mu def te indi ko ci xasida gam tënkee kulla yawmin wa kulla safarin maha suxóori bi ka. Sëñ bi indi ci bayit boo xam ne da ci à côté safar. Xasida gi mu ko tënkee safaru safarun maha suxóori ka bi ka.
Moo tàmbale ci allahumma bi xaq wacci llahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad li si tayibta bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam kulla yawmin wa kulla safarin maxa suhurika bika. Sëñ bi indi ci aw bi doo xam ne wax na ci li mu am ci safar, te mooy huwa lasi safa wa farax wa rad li xayri naxwi ma asaa wa ma warad. Gis nga saatuk safa ak fa farax ak ra radd moo lay jox safar. Saat gi mu ne Yàlla teyal na sama dund, Yàlla mi nga xam ne moo ma gindi def ma bokk ci xaarifina billaahi. Teyit nag wa fustu min fuyudin xaariqa, loolu beneen mbir la. Yàlla selal nga sama dund, sa Yàlla teyal nga sama dund, fejal nga ma gàcc. Safayta umriya wa kafaytani xajal yaasal baqaay wa kafaytani wajal. Saatu safar gi mooy safaaliyal baqaa zul baqaa wa kaana li bi rafi sartiqaa. Yàlla mi aji des teyal na sama des, te Yàlla nag nekkal na ma ci ak yëkkatu, ma doon sartiqaa yi di borom ak yëkkatu. Gis nga li mu wax ne Yàlla selal na dundam ak desam, def na ko ci benn bayit, mooy safat xayaati wa safa baqaayi bi man xabaa bi rafi zartiqaa. Yàlla leeral na ko, selal na ko ay weeram ak i atam ci ay may. Safat li suhuuri bil masaaya wa ahwaami wa uhdi ilal jannaati billahi aqwaami. Damay gindi sama nit jëmale ci Yàlla ba àjjana, wala waat naa ne ci Yàlla damay gindi sama nit jëmaleen ci àjjana. Ñaar yépp loo ci wax baax na, baax na. Saatu safar gi day symboliser ne suñ borom teyal na sama dund, man Sëñ Tuubaa, moom mi ma dàqal ñi ma bañ ñu daw jëm ci keneen ku dul man, te suñ borom jox na ma xéewal may ma ko. Safa xayaati man li xayri zahaba bi man xalaani wal muna wahaba. Mu ne safayta yaa maliku, yaa malikul quddus yaa jaariya umriya bi xillin wa faydin naafihin jaari. Teyal nga sama dund yow malikul quddus, tey sama dëkkandoo, teyal nga ko bi xillin wa faydin. Loolu leneen la. Ba tey it ci tënk li mu wax ci loolu bari na, waaye ñu ñëw ci faa gi. Xuwali si safaa wa farax. Faa gi mooy mbégte mi. Faraxanil jamilu tafrixan yadum wa innani abdun lahu xayru xadim. Yàlla mi jamil bégal na ma mbégte mu sax, man jaamam laa, ku koy liggéeyal laa. Jamil tur la ci turu yonent, ci turu sun borom, tur la boo xam ni sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci hadis boo xam ne nii Abdullah Ibnu Mas'ud moo ko wax: inna Allaha jamilun yuhibbul jamaal. Gis nga tur wi dafay tegtale saxu ak taar ñeel Yàlla ci turam yi, ci meloom yi, ci jëmmam yi, ci jëfam yi. Jamaalullaahi boobu nga xam ne ci ñeent martaba la: jamaalu saat, jamaalu sifaat, jamaalu afxaal, jamaalu asmaa. Nga xam ne turam yëpp tur yu rafet la, meloom yëpp melo yu rafet la tamat, jëfam yëpp jëf yu rafet la tamat, ndax xikma la ak maslaha ak maandu ak yërmaane moom suñu borom. Bu dee jamaalu saat nekk moom kenn du ko xam, kenn du ko xam kur moom, xanaa allahuma lam ca may ñenn ñi ñu xam ko. Gis nga sëriñ bi, bi mu agsee ci safaru talsin, nga xam ne mooy safarul xaraaj yi, suñ borom da koo def muy mu àgg ci ñoboxtalu maxrifatu billah. Nga xam ne maxrifatu billah ay xeet lañ, waaye xeet ba ci gën a gànjare, gën caa valeuré, mooy nga xam Yàlla bi kamaalihi wa jalaalihi wa jamaalihi, te jaar na ci yëpp. Mooy bi ci gën a màgg. Kon gis nga faa gi mooy deñ gi ko suñu borom génnale ci nax-nax yi ak ñàkk ak coono. Bigal gi ko suñu borom di bigal, fegal ko ñi wax Yàlla ñett la. Mu big ci ne Yàlla amul benn buur bu dul moom.
Bég ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na ku dul moom. Yaakaar naa mbégte mi lañu war a am ci safar de. Sëñ Tuubaa de moom leen li mu bëgg mooy farixtu bi anna Allaha la rabba xayru wa anna ibna Abdullahi ahla man istafa. Kon ci jaamu Yàlla la ñuy béggee ci safar, ci dolli ko sax jaamu Yàlla la ñuy béggee ci safar, ci fexee dundal guddi yi loo man ubbi sa dënn, koo mere woon, koo xoolaloon nga baala ko àq ngir weeru safar bi teru. Mbégte moomu lañ soxla, waaye du rey kese rek. Kon faagi mi ngi noonu. Nee na faraxtu man tasurruhu aqlaami musalliyan alayhi bi salaami, faraxtu sayyidal wara alayhi salaami baaxin dammani ilayhi. Kon safar kenn ku ne ngaa war a fexe ba bégloo Sëñ Tuubaa, say wax, sa jëf, sa comportement. Nee na bégal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xalima di julli ci moom. Kon kenn ku ne ci ñun bu weeru safar teeroo war ngaa fexe balaa weeru safar jeex Sëñ Tuubaa bégge la. Xanaa xamoon ne nun ñoo ngi béggee Sëñ Tuubaa, baax na lool, waaye Sëñ Tuubaa bégguñu moo ko gën. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Raa gi nag, raa ak safar gi xooli safa wa farax wa radd. Raa googu mooy radda makaari li man xablu naxa maa sa ani man li yudiyu minaha. Yàlla delloo na li ma sib, li ma bañ, jëmale ko ci nga xam ne dañoo jublu woon li ma naqari, te Yàlla moomu saxalal na ma ay xéewal. Kon gis nga safar li ci Sëñ Tuubaa am bari na, li ko suñ borom defal bari na. Nee na lam yanhuni fihi asa aw fi safar wan xaadali maxtira wan xaadali maxtira bi laa safar. Nee na weeru tam xarit ak weeru gàmmu daal ak weeru safar, weeru tam xarit ak weeru safar lor jublu suma ca. Baatub asan nag dafa bari li muy firi. Asan dana firi sobe, asan dana firi ñàkk teggin, asan dana firi lor. Yépp sëñ bi nee na suñu borom dàqal na ko. Gisoo Sëñ Tuubaa nee na fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ila adaa. Sëñ Tuubaa nee na radda iliyallahu min xabl safar maxtiri li ladayhi wasan bu xafar. Nee na suñu borom mboolem li ma tànnaloon jox na ma ko ci weeru safar te jéggal ma samay bàkkaar. Gis nga sëñ bi tàmbali gi mu tàmbali liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar, maanaam li ma bëgg a wax mooy tàmbali nattu yi ci weeru safar tam ci doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaan na beneen liggéey bu Sëñ Tuubaa tudde ne liggéey boobu mooy liggéey bi gën a mag. Nee na ci weeru safar laa ko tàmbali. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man sharaxtu fi xidmatihi al kubra sayyidina mawlana Muhammadin bi yamal ahadi safar. Sëñ Tuubaa nee na mboolem li ma doon ñaan suñ borom may na ma ko ci weeru safar. Duhaaya istajabta rabbi fi safar wat fan adwan xat xalaani fi safar. Loolu nag mooy wane ne bañ Sëñ Tuubaa baaxul. Sëñ Tuubaa ko bañ te muy dëgg léegi nga dugg bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na atat nii raaxatu min xablu safar wan xaadiri tafsiru min xayri safar. Noflaay dikkal na ma lu njëkk ci weeru safar te mbégte tamit laay àndal. Sëñ Tuubaa nee la ma daan jaay lépp di ko jaay suñu borom, suñu borom mi ngi ko jënd ci weer safar. Nafaxani bilaali xaayiman kafar manistara xablu ma bi fi safar. Am na 16 yu Sëñ Tuubaa wàcc jaayante bàyyi ko, loolu mi ngi ko def ci weeru safar. Xamaguma nag yan 16 la. Bi'tu li wajhillaahi sittata xasar wa artaji minhu talaasumul basar. Daa de nabastu yawmal arbaxi fi safar baxda suruuxi fi lati fihi safar muakkidan mujaddidan muhaahidan murtadiyan xan maliki mujahida. Ma ngi ko wax ci xasida gi mu tënkee alam tara anal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi li yurikum min ayatihi. Fa la waxe naan tubtu wa bi'tu baxda ma ahadtu wa an'azama al a'daa'u isjahadtu. Ma nga naan istara minni al xasra bil jawaari wurd lil ida dil jawaari nabastu sittata wa jutta bil badal fasarmadan kulliye wur lii dal jadal. 16 yi rek moom la indiwaat foofu. As-shay'u bi shay'u yuskaru. Gis nga am na bayit wu ñuy firi ci wakaane xaqan.
Bayit bi mooy fi mu waxee ne faaraxtu jumlatan min al-mubaahi liman kafaani zawi nubaahi askuruhu wa xaadali. Bindkat dañuy def abdaala, am nañu def ibdaala. Sama classe gu bari buñ koy firi dañ naan rek Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla, suñ borom jox na ma labdaal yi, muy kuréel ca wàlli wi. Aha kay, Sëñ Tuubaa suñ borom jox na ko. Waaye boo demee ci xasida yu nekk ca yiñ tënkee mu xayada bil ayatil quraaniya wala mu xayada bil ayatil quraaniya, ñaari benn la ca fa nga fekk Sëñ Tuubaa di wax loolu ne suñu borom jox na ko labdaal yi ak dana dugg ak àjjana ànd ak abdaal yi. Tursi anil mirai wal jidaali duxulil janata maal abdaali wala bil abdaali. Waaye fii moom Sëñ Tuubaa bi dabti wa jutta bil badal la bëgg a foofu. Askur dane faaraxtu jumlatan minal bàyyi. Gis nga bayit boo ko bëggee firi aw bayit, boo tëbee tëb rek firi bayit bi, soo moytul da nga juum. Bayit bi da nga koy jëlee fa sori indi ko topp ko. Sëñ bi dane faaraxtu jumlatan minal bàyyi, tàqali ko naa ak lim ca ya daganoon ngir Yàlla. Daan nag askuruhu wa xaadil ibdaala, maa ngi sant suñu borom ba ma bàyyee lim boobu ngir jëmam, suñu borom jox na ma lu ko wottee, jox na ma lu wottee jumlatan minal mu baaxee. Loolu la bëgg a wax bi dapt. Ñun nag ñu firee ko al abdaali. Gis nga bi Sëñ Tuubaa di way wakaana xaqan booba jumlatan minal mubaahi booba kax la woon. Moo tax bay du ci topp Sëñ Tuubaa ko de ko ci subhaanahu wal karim wal hamidu, kaafu karim ak xaa hamidu moo lay jox kax gi. Gis nga yu mel noonu dafa bari. Am na beneen bayit wu nekk ci wakaana xaqan ñu ngi koy firi te ñu koy firee njuumtu la. Ataytanil jamiha doona salabi wali taqooda suhula waxtu talabi. Sama kalaas gi moom nga xam ne moom dañoo bëgg gaa yi daanu joxe rek ca poos yi. Ah, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma lépp. Ah kay, Yàlla jox na ko lépp, waaye bayit yi moom du loolu lay wax. Mbir yi dañ koy delloo leen lu ne fa mu nekk. Sëñ Tuubaa da ne ca bay du ko jiitu sunil hadisa wal furuuxa kal kitaabi ani lazina imtanao min al mataabi. Yàlla na nga ñoŋal Alxuraan ak hadis ak xam-xam mi ca bànqaasoo, na nga ko ñoŋal wëlif ña bañ a tuub. Raafixu bi irfal kitaab wal furuuxa mahal ahadis siha saaburo. Yow Yàlla na nga yëkkati ci man Alxuraan ak hadis ak xam-xam mi ca bànqaasoo. Daane ah tayteel jamiha, jamiha googu day doole ci Alxuraan ak hadis ak furuux, jox ma mbooleem seen yooyu. Moo tax malheureusement li xew mënu su ko wax, day bari bayit yu ñu jël di ko firi te sëñ bi waxu ci loolu, te boo bëggee indi li sëñ bi wax sax ñu am fuñ la dëkkale. Ak sayu bi say yuskuru, maa ngi jégalu fekkee def naa autorisé. Dafa am bayit wu ñuy wax, dégg naa kilifa yu bari da ko wax, te mooy zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Ñu bari ñu ngi koy wax di ko moomalee sët Sëñ Tuubaa yi, waaye foofu bi dapti Sëñ Tuubaa mi ngi ci jublu ay doomam. Nañ topp wax ja fam tàmbalee: aska salaatin bi salaamin saiqa liya sarixan zaata dinin faiqa wa alihi wa sahbi wa taabihina hada wa habli min ladunka yaa muhin zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi Mustafa tajtahidu. Dane gën ngaa selli xéewal ak sëlmal Yàlla nekk ci yonent bi, ñaan suñu borom jox ko ay soxna yoo xam ne faa xaat la ñu doon, ay dëkkaal yoo xam ne faa xaat la ñu doon. Daal ne julli googu nag ak sëlmal googu nelaw ba ci yonent bi ak ay ñooñam ak saxaabaam ak taabihiin yi, def ixtibaas ci aayab Zakariya ba rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan. Waaye nag benn xaaj bi daa nekk ca xaj su bayit wee, bii nekk ci sadru bayit wi. Haada wa habli min ladunka yaa muhin mooy rabbi habli min ladunka, soo ko indi zurriyatan tayyibatan. Baatub zuriya day firi doom ci arab, baatub zuriya day firi sët ci arab. Yonent Yàlla Zakariya lu mu wax rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan, ñu may ko benn doom muy Yaxya, Yaxya amul doom, kon foofu zurriyatan foofu ci langaas Alxuraan doom la, donte dana firi sët. Waaw, naka la nit di tëbee ñaan Yàlla may ko soxna yu baax, Di ñaan ay sët ba ay sët te ñaanagoo ay doom nag. Logiquement, ma ne ci wàllu logique rek ah. Moo tax mu ne wa alihi wa tabiina hada wa habli minka yaa muhin zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Sët Sëñ Tuubaa yi nag ku ci farlu mën ngaa doon sa baay ci loolu. Wala seen amono wattabaxtum zuriyatihim bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Waaye fii moom bi dapt sëñ bi lii la ci wax, zuriyatan tudiimu alxamala sal yaa xadim. Nag foofu Sëñ Tuubaa la ay sëtam la ci wax bi dapt, ndax la ko jiitu dana ba bay naa ba bay naan awlaadi wa fiq wax ne la may wax ak ay doomam ba mu jeex, mu soog nag wa xam naa zuriyatan tudiimu. Yàlla nag ñu may ay sët yu baax yoo xam ne dañuy saxal jëf ju baax. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay xadim. Nañuy firi bayit yi ni ko sëñ bi waxee. Li muy jur mooy boo waxee ab murit mën naa daanu ne est-ce que, mais boo waxee ko jàng wax ko loo xam ne nii moom xam ne li ngay wax ni amul, da ngay yàq, parce que loo ko waxati du ko gëm. Moo tax mbir yi jara tey. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi noonu ak safar. Maa ngi jéglu baax baax bu fekkee guddal naa, waaye li ma bëggoon wax daal ci tënk mooy Sëñ Tuubaa weeru safar weeram la. Nee na nañ ko ci sant la Yàlla. Cant Yàlla rek Sëñ Tuubaa masa wax ne nañ ko ci jàppale. Ci la masa sàkku ndimbal. Sant Yàlla ci la masa sàkku ndimbal. Tey nag àddina bi li muy rëy rëy rëy, bis bu toll nii di ak màggal te la ko tax a jóg dara loolu sant nañ ma sant la Yàlla, loolu lu jafe la. Mbokk yi, nañ fexe ba dégg les enseignements di màggal. Bu ñu ko déggoon, Sénégal développé na. Gis nga enseignement yi Sëñ Tuubaa def ci màggal, bu ñu ko defoon rek Sénégal avancé na. Ñu it ñu avancé ci sunu ruuxiyan wa xaqliyan wa jismiyan wa maddiyan. Màggal di ci Sëñ Tuubaa dëxëñu, Yàlla nañ ko xam. Bu ñu ko xamee, Yàlla nañ ko jariñoo. Kon sëñ bi ñaari safar la dund, muy safaru xuróoj ak safaru xaraaj. Safar boo xam ne suñu borom day jëflanteeg moom ci jalaalam, safar boo xam ne suñu borom day jëflanteeg moom ci jamaalam. Safar yi suñu borom di jëflanteeg moom jamaalam, natt yi ak coono yi ak balaa yi nga xam ne mat na suratul ahwaani, li mu aaya suratul ahwaani 285 balaa bu ci ne bakku nit mën na caa faatu. Sëñ Tuubaa yemul ci muñ ko muñ ko rafet, waaye da caa boole di sant natt yi. Loolu maqaam mu rawe mu kawe kaw la. Moo tax ku Sëñ Tuubaa di sa sëriñ war ngaa ñeme natt, war ngaa ñeme coona, war ngaa ñeme tubaraake, bu fekkee nag aju yi ngay wax ci moom dëgg la. Bi ci def nag mooy noflaay gi ñëwee nag, coono yi dem, xéewal yi ñëw. Loolu mooy safarul xaraaj. Suñu borom di jëfante moom ci jalaalam, di jëf mu tudd fa Abdul Jalil, nekk ci jamaalullahi. Kon nag loolu rek lañ bëggoon wax. Ñoo ngi dog ngànt ñëpp, di jéglu, di baalu àq. Waxtaan wi lu ci rafet suñu borom la, lu ci dëng masatu doomu aadama la, ndax doomu aadama li mu xam bariwul, te lim xam li muy néew néew néew, lim ci dégg moo gën a néewati, lam ci dégg lam ci mën a expliquer mu leer moo gën a néewati. Kon ñoo ngi dog gànt ñëpp, di jéglu ñëpp, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.